Téere waaye bu ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci weeru koor wu tedd wi. Fas yéene na ñëwaat ak yéen ci suñ ñeenteelu xaaj tafsirul Qur'an. Tey nag ñu war a tàmbalee ci suratul Baqara. Suratul Baqara nag Madina la wàcc, amul kenn ku ci wuute ci boroom xam-xam yi. Bokk na ci saar yi njëkk a wàcc. Aaye mi ngi toll ci 286 di 286 aaya. Kon ñu indi ak laltaay ci saar wi ngir xamale la ak saar wi. Saaru Baqara bokk na ci saar yi gën a gudd ci alxuraan yépp nag, moo leen gën a gudd, bàyyuñ benn. Bokk na ci saar yi nga xam ne sonn na lool ci wàlluk yoonal yoon yi nga xam ne moom la shariha tër. Bokk na ci saar yi ko sonne woo lool, comme saar yi nga xam ne dañoo wàcc Madina yépp noonu lañ mel, nga xam ne ñooy tër luwaa yi, nos gi ñoo koy tër, ndax jullit yi dañ koy yittewoo ci seen dunduk société. Kon saar wu tedd wii di suratul Baqara làmboo na lu ëpp ci al ahkaam at tashriiya, atte yi nga xam ne shariha da koo tër ci wàllu pas-pas ñëw na ci suratul Baqara, ci wàllu jaamu yàlla ñëw na ci suratul Baqara, ci wàllu jëflante diggante doomu aadama yi, atte yi nga xam ne moom la shariha tër ñëw na ci suratul Baqara, ci wàllu jikko ñëw na ci suratul Baqara, ci mbirum sëy takk soxna ñëw na ci suratul Baqara, ci mbirum passé ñëw na ci, mbirum jàpp idda ñëw na ci, ak yeneen yu dul moom ci àtte shariha yi ñëw na ci suratul Baqara. Ba tey suratul Baqara tamit làmboo na ci tàmbaleem rek melo yi ñi gëm lan mooy seeni melo, yéefar yi lan mooy seeni melo, naafeq yi lan mooy seeni melo. Mu leeral dëgg dëggi gëm yàlla mooy lan, dëgg dëggi ak kéefar mooy lan, dëgg dëgg ak naafeq mooy lan. Bu boobaa da nga mën a comparer ñi nga xam ne dañoo texe ak ñi texee di. Ba loola jàllee tamit waxtaanal nañu moom saaru Baqara ci ki nga xam ne moom la njëkk a bind ak tàmbaleeg bindam. Ci lañu tuddal xisab bàyyi mbindeef yépp di Aadama alayhi salaam, ba ko suñ boroom di bind di ko former, la fa xewoon ci ay xew-xew ak mbetteel yu yéeme ya nga xam ne lépp day tegtale ne suñ boroom teral na xeetu doomu aadama. Ba loola jàllee tamit saar wi waxtaane na waa ahlul kitaab, muy juif yi ak chrétien yi. Waxtaane na ko ci ak faram-fàcce lool, xuus na ci lool. Waaye rawatina nag waa banu Israil di juif yi, ndax ñoom dañoo dëkkoon ak jullit ñi ca Madinatul Munawwara. Saar wi nag di yee jullit ñi, way gëm ñi, di leen wan mbonuk juif yi nga ñoo nekkoon waa banu Israil ak seeni pexe yu bon ak liñ nëbb ci ak soxor ak wor ak liñ nëbb ci fecc ci kóllëre ak yu dul yooyu ci ay bon bon ak i tooñaange yoo xam ne ni ñoom juif yi nga xam ne ay yàqkat daanañ ko def. Loolu nag muy leeral bu baax seen danger ñoom juif yi ak seen lor yu rëy. Nga xam ne mbirum juif yi, ahlul kitaab yi, muy juif yi ak chrétiens yi, daanaka boo xaajee saar wi ñetti xaaj, benn bi ñoom la. Boo ko tàmbalee ci yaa bani israila azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, muy 40eelu aaya ci suratul Baqara, Ba ca wa idibtale Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, muy aayab 124. Loolu lépp ci banu Israil al yahud juif yi ca lay wax, maanaam ahlul kitab. Li des ci saar wi nag mu ñëwaat ci wàllu tashri'a, yoonal gi nga xam ne shari'a moo ko andi. Ndax booba jullit ñi dañoo nekkoon ci tàmbali di former état islamique, te booba mënuñoo ñàkk programme boo xam ne day jóge suñ borom, boo xam dañ cey jaar, ak loi yoo xam ne ni day jóge asamaan, nga xam ne ñu mën cee jaar ngir seenu dund, moo xam seenu jaamu Yàlla la wala seeni jëflante. Kon nga xam ne boo xoolee saar wi rek dana traité wàllu tër loi muy sharia. Mën nañ la koo tënkal rek lu mel ne atey koor, xaw nañ ko cee faram-fàcc, atey aj ak umra am na ci biir saar wi, atey jihaad ci yoonu Yàlla am na ci biir saaru Baqara, les affaires de la famille, mbiri famille, mbiri njaboot gi ak la ca aju ci lu mel ne sëy, fase, nàmpal, jàpp idda, ak lu mel ne araamal gi ñu araamal denc jigéen joo xam day bokkaale, ak wattandilikoo gi ñu wattandilikoo di ànd ak jigéen ñi jamono yi nga xam ne dañoo nekk ci mbërëg, dañoo nekk ci régal, ak yeneen àtte yi nga xam ne yëpp aju na ci wàllu famille. Ndax kat famille maanaam bu doonoon société bi ab doom la, saal bi ci biir mooy famille. Kon la nga xam ne moo koy tënk ci ay loi mënta ñàkk. Loi yooyu nag yu ci bëri faram-fàcce nañ ko ci suuratul Baqara. Bi loolu jàllee nag saar wi daal di traité li jëm ci riba. Riba moom alxuraan da ko jàppe crime. Riba waxtaan na ci, ndax riba day menacer existence société bi, maanaam société bi, mbooloo mi niñ nekke, riba day menacer seenu nekkin. Te bu noonoon ay jën la, société bi dafa am jën yu ko taawu, ay piliers yu ko taawu, day mel ne riba day ñëw pour mabbu jën yooyu, pour mabbu piliers yooyu. Nga xam ne alxuraan day mel ne bu doonoon campagne de communication def na ci bu tar contre ñi nga xam ne day jëfandikoo riba, nga xam ne da leen a déclarer guerre boo xam ne ni ci Yàlla la jógee ak yonante bi. Kon nga xam ne lu rëy la, guerre boo xam ne ni Yàlla moo ko déclarer, moo yonante bi déclarer ko képp koo xam day jëflante ci riba. Moo tax ca biir saar bi da nga fi gis yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa daru ma baqiya min riba in kuntum muminin fa in lam tafalu faadanu bi harbi min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, ragal leen Yàlla te ngeen bàyyi riba buy dee way gëm ngeen. Bu ngeen ko deful nag, xamal ne déclaré naa leen guerre boo xam ne ci man lay bàyyi ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen tuubee nag, yéen a moom seeni capital, seen capitalu alal yéen a ko moom, tooñu leen te kenn du leen tooñ. Waaye buñ ca ñëwee incha allah danañ gën a leeral lan mooy riba. Bi loolu jàllee nag, saar wi ñëwaat na ci di wattandilikoo way gëm ñi ci bis bu rëy boobu di yowmal xiyaam, bis bu tiitle boobu, bis bi nga xam ne nit ku ne dana la fay la nga jëfoon. Bu dee aw yiw ñu fay law yiw, bu dee ay ñu fay law ay. Ma ngi koy juñ naan wattaqu yawman turja'una fihi ila llahi summa tuwaffee kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na ngeen wattandiku bis boo xam ne nii ci lañ leen di delloowaat ca Yàlla ma ngeen jóge woon. Kenn ku ne loo jëfoon dañ la ko fay ba mat sëkk te kenn du la tooñ. Ñu ne nag aaya bi mooy li nga xam ne mooy li mujj wàcc ci alxuraanu karim, mooy wax yi bi mujj bi jóge asamaan ñëw suuf. Aaya bi bi mu wàccee rek ci la wax yu dagg, Jibril ñëwatul indi alxuraan.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fay jóge, bàyyi ko fi, dellu ca boroomam, ginnaaw ba nga xamee liñ ko santoon ci mission bi yonente gi matal na ko, liñ ko jotli woon jotli na ko ba mat sëkk. Bi loolu jàllee nag, saaru Baqara daal di ñëwaat ci fexe ba jullit ñi jublu ci tuub ak di toroxlu jëm ci suñu boroom ngir yenn yan yu diis yi mu tegg leen ko ak mu dimbale leen ci kaw seen noon yi di yëfar yi, ak di ñaan lépp loo xam ne ni mën na leen a may saadatu daarayni, texe goo xam ne fii la ak àllaaxira ga ñu jëm. Lu mel ne mu naan rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Xeeti ñaan yooyu. Kon boo xoolee day mel ne saaru Baqara dafa tàmbali di ñu jàngal lan mooy meloy way gëm ñi. Ba mi jeexal tamit dafa jeexee la way gëm ñi lan mooy seenu ñaan. Loolu sew-sew mi ngi ci. Kon loolu day bëgg, day mel ni dañoo bëgg tàmbali saar wi xeetoog dëppoog jeexantalu saar bi, nga xam ne day mel ne boobaa saar wi lépp day tappaloo nekk benn, am synergie seen biir. Kon saar wi ñu ngi ko tuddee sóoratul Baqara. Lan moo tax ñu tudde ko sóoratul Baqara? Ndax dafa am benn kiimaan buñ ciy fàttali boo xam ne ci jamono yi Muusa alayhi salaam ci la xewe woon. Ndax dañoo rayoon benn waay ci waa Banu Israël te kenn xamut ki ko rey. Bi ñëwee wax ko Muusa ne ko kii ki ko rey daal bëgg nañ koo xam. Suñ boroom daal di koy wax yu ne ko na leen digal ñu rendi aw nag. Bu ñu rendee nag wi nag ñu jël tànki nag wi dóor ko ci néew bi, bu ko defee dana dekki. Ñu def ko mu dekki ne leen kii ma rey, daal di deewaat. Loolu suñ boroom di ci jaaral di ci jàngale tamit kàttanuk suñ boroom ci dekkal ñi faatu ginnaaw biñ dee. Loolu tamit doon na leen ko ci jàngal. Incha allah buñ ci ñëwee xissa bi danañ ko gën a faram-fàcce mu gën a leer. Léegi bala ñoo tàmbali firi saar wi nag, ñu wax ci ngëneelul suratul Baqara. Jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci addis boo xam ne ni imaam Muslim moo ko netti ci saxiihu Muslim. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taj'alu buyutakum maqaabir, inna shaytaana yanfiru min al bayt alladi tuqra'u fihi suratul Baqara. Loolu Muslim ak Tirmizi andi nañ ko. Bu leen def seen kër yi ñuy ay bàmmeel, ndax saytaane kat day daw kër gi nga xam ne dañ fay jàng Baqara. Kon kër goo xam ne dañ fay jàng suratul Baqara, saytaan du ko ñeme, du fa dugg. Beneen hadiis tamit Muslim nettali na ko, mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na: iqra'u suratal Baqara fa inna axzaha baraka wa tarkaha xasra wala yastatiicuha albatala. Albatala bi maana asaxara. Ndee leen jàng saaru albaqara, ndax jàpp saaru Baqara barke la, bàyyi ko perte la, te saar wii njabarkat yi duñ ko mënuñ ko. Kon loolu moo aju ci laltaay bi nga xam moom bëggoon nañ ko indi ci saar wi di suuratu Baqara. Bismillahi rahmaani rahim moom du jar ñu ci jaaraat, ndax firi woon nañ ko te bañuy firi Fatiha. Alif laam miim. Alif laam miim ay baat yoo xam ne dañ koo dagg la. Alif laam miim moom la suñ boroom tàmbalee saar wi njëkk muy tudd melow ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Tàmbali gim tàmbalee nag araf yi nga xam ne dañ ko dogte muy alif laam miim, ba pare mu nekk ci njëlbeenu saar wi, nga xam ne ay araf yu ñu ijji rek la, alif laam miim. Loolu dañoo bëgg ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw alxuraan di ko weddi, mu attirer seen attention, mu bàyyiloo leen xel li ñuy bëgg a wax, ndax faw mu toq seeni nopp. Ndax bu dee ñi ngi doog dégg alxuraan, ñu rek ñu leen alif laam miim, tañ xam ne ay arafi arab la, waaye lii miinuñ ko ci seenu waxante.
Kon boobaa danañ bàyyi xel liñ leen di bëgg a wax. Te ci baat yi, araf yi rek ak yi mel ne moom, danañ la ci mën a xamal ne alxuraan lotloo gim lotloo la ne lu dul moom. Ci xeeti baat yi rek alxuraan mi ngi ciy wane ijaazam, nga xam ne kaneen mënta indi lu ni mel. Ndax boo xoolee alxuraan ji dañ koo nose ci baat yi nga xam ne ñoom moom la ñu nose seeni wax, te melut na ñoom moo leen gën a rafet te mënuñ ko andi. Loolu rek kiimaan gi foofu la nekk. Ndax booy xool yonente bu ne buy wàcc la gën a siiw ci aw nitam rek ci la ñuy feeñal ak kiimaanam. Lu mel ne Muusa, njabar moo gënoon a xew, ñu indil ko yadwa ak kiimaanam yooyu. Sayyidina Muhammad, arab yi wax ju rafet ak way ak yu demee noonu moo fa gënoon a siiw, ñu indil leen loo xam ne ci seeni baat la bokk, waaye yéem na leen, mësuñoo gis lu ni mel. Kon ñàkk gi ñàkk mën a indi lu mel ne alxuraan, doonte aaya bu gën a gàtt la sax, loolu rek day wane ne ijaaz bi ñu doon wax muy lotloo gi alxuraan lotloo lu dul moom, moom dëgg la. Même boo demee ci Ibnu Kasir, tafsiru Ibnu Kasir, boroom xam-xam bu mag boobu, nee na araf yi li tax ñu koy tudd ci njëlbeeni saar yi day wan ne yéen ñi koy contre, arab yi ngeen di làkk moo nekk ci alxuraan ji may jëfandikoo seeni baat, waaye lii mënu leen ko, waaye lii mënu leen ko. Lii daal mbooleem peeg xam-xamu tafsir lii lañ wax ci xeeti baat yi nga xam mooy tàmbali saar yi muy alif laam mim. Boo demee ci Zamaxshari yi ci tafsiram boobu di Alkashaaf loolu la wax. Kon daalikal kitaab, loolu mooy téere bi, laa rayba fii, amul sikk sàkk. Kon dafa bëgg wax ne alxuraan jooju ñu wàcc ci yow, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy téere bi dëgg dëgg, benn téere melut ne moom. Laa rayba fii, amul sikk, amul sikk, amul benn sikk sàkk ne ma nga jóge fa yàlla. Képp koo xam ne xalaat nga di settantal da nga xam ne ci yàlla la jóge. Kon buñ ne zaalikal kitaab, day mel ne mënoon naa wax ni lii mooy téere, waaye bu ne lee mooy téere bi, lee kon day wane ne li muy joxoñ lu rëy la, moo tax mu naan ko lee te fekk lu jege la. Kon lee mooy téere bi, dañ naan koo fonk doo ko yab, loo xamul ee nga koy wooye. Mag gi mag, rëy gi mu rëy mbir moom alxuraan, moo tax mu naan ko lee mooy téere bi te fekk lii la ci jublu, lii la ci jublu, ndax mat gi alxuraan mat, nga xam day mel ne da koo sori lool te fekk soriwu ko. Kon laa rayba fii, alxuraan jii daal amul benn sikk ne ca suñu boroom la jóge, amul benn sikk ne ca suñu boroom la jóge. Hudan, muy ak njub moom alxuraan, lil muttaqiina, ñeel way ragal yàlla ñi. Kon muy loo xam ne ni day gindi ñi gëm te ragal yàlla. Ragal yàlla mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañuy wattandiku merum suñ boroom ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Nga xam ne ni ñu défendre mbugalu suñu boroom, ni ñu koy fegoo mooy dañ koy topp. Topp ko nag mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Kon lu mel ni Ibnu Abbas nee na way ragal yàlla almuttaqun mooy ñi nga xam ne dañuy wattandiku bokkaale ba pare di topp yàlla. Kon bala ñoo jàll ñu ñëw ci laa rayba fiihi. Sëriñ Tuuba firi na ko, mu ne laa rayba fiihi, alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fiihi. Nee na lii moom day far bépp sikk sàkk.
Sëriñ Tuubaa neen laa rayba fii amul sikk sàkk, nee na mooy liñ ci jublu mooy li tàmbalee alifuk alif laam miim ba ci siinug minal jinnati wan naasi, sikk sàkk amu fi. Ndax téere yi ñu wàcce njëkk Tawraat ak Linjiil ak yi ñu wàcc, téere yi ñu wàcce njëkk Zabuur, yépp dugg nañ ci biir alxuraan, yépp dugg nañ ci biir alxuraan. Kon li tàmbalee alif ak alif laam miim ba ci siinug minal jinnati wan naasi, sëriñ bi bi mu koy firi dane yooyu yépp téere yi wàcc njëkk Tawraat yépp mi ngi ci biir, te lépp amul dara lu ci nekk sikk sàkk. Kon loolu leer na. Léegi sëriñ bi ñëwaat na firi li ci topp, xam naa danañ ci ñëwaat, muy alladina yuminuuna bil ghaybi. Kon alladina yuminuuna bil ghaybi mooy ñi nga xam ne dañuy gëmu xaybu. Xaybu nag mooy loo xam ne ni ump na say yëgukaay, li ñu naan alxawaasul xams, les cinq sens, juróom yëgukaay yi nga xam ne moom la doomu aadama am, fàddu na ko. Loolu mooy xaybu. Juróomi sens yi mooy lan? Mooy ba ca njëkk mooy xaasatu nazar, mooy liñ naan la vue, mooy loo mën a xool. Kon xaybu du lu ñu mën a xool ak bët. Baneen sens bi mooy liñ naan xaasatu chamm, l'odorat, mooy li nga mën a banamtiku ak say bakkan mu xeeñ la. Kon xaybu du looy mën a banamtiku ak sa bakkan. Baneen bi mooy xaasatu samo, mooy li naan l'ouïe, li France naan l'ouïe, mooy du lees mën a dégg xaybu, amut ak rapport ak nopp. Baneen bi mooy xaasatu zawq, mooy li naan la toucher, mooy looy làmb daj ko, xaybu jëmut foofu. Baneen bi moom lañuy wax xaasatu lams, li naan la toucher. Xaasatu zawq mooy mos, xaasatu zawq mooy mos, du lees mën a mos xam ko, du lees mën a mos xam ko mooy le goût. Xaasatu lams nag mooy le toucher, mooy du lees mën a laal làmb daj ko. Kon loolu la ñuy wax alxawaasul xam, les cinq sens. Kon boo xoolee sens yooyu, cër yi leen ëmb mooy loxo, bët, nopp, làmmiñ. Kon moo leen ëmb ak yaram, der. Kon ñi nga xam ne dañuy gëm xaybu mooy ñi nga xam ne la ñuy gëm xawaasul xams yooyu jotewu ca, lu mel ne dekki, lu mel ne àjjana, lu mel ne sawara, lu mel ne siraat, lu mel ne regle gi, ak yi nga xam ne yépp alxuraan ak yoonu salaasam dañu ko wax. Kon allazina yu'minuuna bil ghaybi gi day leeral melo yi ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla, ci lañ toll fi ne. Ñooñu moo xoon ne alxuraan ji ak njub la jëm ci ñoom, ñuy ñi ragal yàlla, ñooñu nañ mel? Mu ne alladina yu'minuuna bil ghaybi, ñi nga xam ne dañuy gëm xaybu, ñooñu aw melo la ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. Bu dee Sëriñ Tuubaa am na nu mu ko firee, mu ne alladina yu'minuuna bil ghaybi mooy humu alladina shaahadul jannata bi sifaatiha bi anwaari basairihim fil awamir wa saaru muqinina laha bila shakkin wala tazabzub. Mooy ñi nga xam ne dañoo janoog àjjana ci ay meloom, nuñ janoog moom ci seeni leeri gisu xol, xam ne ku gëm ko ne day am gisu xol yoo xam bokkut ak gisu bët. Leer gi nga xam ne moo am ci seeni gisu xol, ci seeni basira, ci lañ jàkkaarloog àjjana. Ndax sax giñ sax ci digal yi ba am leer googu, ci lañu mel ne ku janoog àjjana. Maanaam dañu mujj am kóolute, am certitude ne àjjana mii dëgg dëgg la, amul benn sikk sàkk, nga xam ne duñ ci yox yoxi ci gëm gi.
Ñooñu mooy ñi nga xam ne yuuminuuna bil xaybi, nga xam ne leerug jaamu Yàlla gi may na leen basira boo xam ne yi ñu leen wax yëpp day mel ne dañoo jàkkaarloog moom. Kon ñu yemandi foofu, bu ñëwaatee continuer ci wa yuqiimuuna salaata ba yeneen melo yu jeex incha allah. Kon seen tafsirul quran mi ngi noonu, ñeenteelu xaaj di quatrième partie, ngeen àndoon ceeg seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor ci daayiratu I'tisam bi hablillah, muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Mor Jaara Borom Saam ci commission culture et communication. Jërë ngeen jëf.